Yëpp prisonniers yi nag dañuy seetaan bu baax a baax, ñoom itam ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal. Alors maman, di nuyu suñu ay internautes, parce que nag ka la bëgg amoo fayam, fépp fu ñu mënti nekk diaspora bi dañuy seetaan Sen TV bu baax a baax. Alors maman, ñu nag débuté campagne bi, gis nga ko bi mu dooreek léegi, nit ñi nag bëgg a utali Assemblée nationale, pencum ndaw réew ma. Maman, nan nga gisee ndoxteelu campagne bi ak ban message nga mën a jàllale à l'endroit même des parents yi nga xamante ne yenn saa yi dañuy gis seen doom yi mu am riiraan rek, caravane, xale yi daw topp ca, yenn saa yi ñu dem ba ñu leen di wër wala yu ni mel? Donc ban message ngay délivrer yooyu les parents?
Waaw, bala may jàll message, ma nuyu Kumba Joojo ña sama sang bi. Yaay Ngoone Njaay, maa ngi koy nuyu bu baax ak maman, macha Allah, tabarkàlla, muur may reer caane bokk ndeyam Maodo. Tabarkàlla, yal na Yàlla def jàmm. Xam nga amee sa ay famille ñu lay suivre, di la encourager, say xarit, sa ay soppe. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Mais Binta, yaa ngi ñëw ci point bu am solo. Mooy fi ñu toll ci campagne bi. Maa ngi dégg tey Malick Thiam, maa ngi koy nuyu au passage, mu def benn, mu wax a wax bu am responsabilité. Mu ne dañu war a wax ak xale yi, ñu yee leen, xam ne am na loo xam ne jarul yenn yi. Ñi fi ñàkkoon seen bakkan ci événement yi, anañu? Seen yaay, seen pap, seen mag, seen rakk ñoo ñàkk. Amatuñu. Dem nañu, waxuñu sax seeni wax. Kon loolu ku ko xool war a bàyyi xel sa bopp. Te am na benn sale boulot boo xam ne ku la koo sant, boo amee personnalité, xam na loo waruñu la ko sant. Mën naa bëgg nag, parce que problème mu conviction la, problème mu xol la. Mën nga jur na nit sax te du ngeen bokk fu ngeen bëgg.
Dëgg la.
Ki mën na bëgg Sonko, ki bëgg Bougane, ki bëgg Khalifa Sall wala Barthélémy. Noonu la àdduna, parce que baaraam yemuñu, kenn ku ne ak sa bëgg-bëgg.
Dëgg la.
Mais ñu delloo si seen xel, xam ni am na taxawaay boo xam ne boo bëggee nit noonu nga war a taxawee. Mooy nga défendre sa cause. Xam mooy lan ak lan nga ko tax a jóg, ba boo toogee mën koo wax. Mais li ñu nekkee nii ci violence bi, c'est pas normal. Am na loo xam ne ku la ko defloo it, bu wàllu jotee, ca buntu teen ba lay toog, du dugg ci biir.
Dëgg la.
Yow mii ñu teg benn place, nga xam ne sa ndey ak sa baay, sa frère ak sa sœur yi ñoo dootul am jàmm ak say bokk. Tëb ñu ngi indi añ. Xamoo fu ñuy jëlee paas ba indi ko, te il faut nga lekk. Ñi ngi lay seet si, mënuñu laa bañ a bàyyi dara loo dunde ci biir kaso bi. Yooyu yëpp nga bàyyi ko xel, xam ne am na loo xam ne du ma ko defal kenn.
Dëgg la.
Yow si dangaa wàcc di xeex, man duma la xeexal. Mën naa laa bëgg nag, ànd ak yow ci sa mouvance, yokkal la sa mbooloo, défendre sa cause, mais am na yoo xam ne du ma ko defal kenn. Ñoo ko fi defoon ba dee ñu ngi nii. Am na ñoo xam romb rek lañ ci am. Li naan le malheur ne vient jamais seul. Romb rek lañ def, bal touché leen, ñu dee. Mais perte nañu. Seen yaay ñàkk na, bu ñu leen fayoon ay milliards sax mënatunoo am nit.
Bakken bi.
Te doom muy loo xam ne lu fort la ci nit. Muy trésor bu la Yàlla may. Doom mën laa féete fu ne, mën laa defal lu ne, ñu xëy rey ko ci ba pare, ay jeunes rek ñoo ci dee. Binta, li gën a metti, des jeunes yu toog ci seen buntu àdduna. Ñii am jom liggéey ba wàcc, ñii dem di liggéey, ñii topp mouvance bi rek daw ànd ca ba balle perdue dal la. Nga dee, kenn du xam ku leen rey. Gis nga ce procès là du ànd, du àgg ba keroog àddina tukki. Yi fi jaaroon na ngi fi. Ana Maître Babacar Sèye?
Dëgg la.
Est-ce que xam nañ ko ko rey?
Ci yëfu politique.
Ak yeneen et tant d'autres, kan moo koy, ban procès moo fi àgg? Benn du ci àgg. Kon dafa am yoo xamante ni jamono toll na foo xam ne que les jeunes se ressaisissent.
Dëgg la.
Xam ne ñoom ñooy avenir u ëllëg. Foofu ñooñu toog, mën nañ fa toog ëllëg. Te nit bu xeebul cëram am nekk kilifa.
Dëgg la.
Fanu toog ñoom, yéen ñii ndaw, bu ngeen dundee te jubal te jàng, jaar fi ngeen war a jaar, di ngeen mel na ñoom.
Dëgg la.
Mais jàngoo, taxawaalu, tendeefal, ku jóg nga ànd ak moom, yaa ngi wut sa xeer yu mag di sànni. Yooyu du avancer réew mi.
Dëgg la.
Te le Sénégal dafa mel ni dañuy gën a wàcc. Dañuy dem à la dérive, les jeunes vont à la dérive sans le savoir. Parce que fekk lu ñu defar, tabax ko ba pare nga lakk ko, mais loolu c'est criminel. Yooyu dafa jar a éviter. Sànni oto jàmbur xeer mu toj.
Dëgg la.
Amoo ci benn intérêt, même yow soo demee, soo tëddee sax waruloo nelaw.
Waroo nelaw.
War nga am cas de conscience. Donc bi dara su il est temps que ñu rappeler alors suñu njaboot yi, ñi am njaboot aussi, suñuy dem ci mbooloo yu mel noonu, ñu leen di ñaax, di waxtaan, di wax ak ñoom. Sol yére correct, ànd ak ñoom, dox li ngay dox. Boo amee oto nga dugg, soo amul nga dox, boo paree nga ñibbi sa kër. Mais man duma demal kenn au charbon, duma ko def. Bu ëllëgee yaay doon, parce que ndaw yi ñooy doon magi ëllëg.
Dëgg la.
Ñooy doon ñoom Barthélémy ñi bu ñuy ànd nekk les jeunes du PS. Nekk école du parti. Ñoom Pape Babacar Mbaye, ainsi de suite. Gis nga li ñu nekk tey.
Dëgg la.
Mais loolu endurance ak ànd ak ñi ñuy àndal ci fulla ak fayda moo leen ko may. Fii Sonko egg, gëm boppam ak ko may. Kese. Fii Bougane egg tey, gëm boppam moo ko may.
Dëgg la.
Te il est parti de rien.
Effectivement.
Jóge Ndar, yoru këmbam, ñëw toog Ndakaaru gii. Dugg ci école de journalisme bi, génn fu ne mu dugg fa.
Il a roulé sa bosse un peu partout.
Dëgg la.
Mais boole ko njàmbaar rek ak takk diggam, di liggéey, di wut teraanga.
Dëgg la.
Tey bi mu amee teraanga, 100 nit ñu ngi ciy jariñ. Kon loolu, nit da ngay gëm sa bopp, xam yaay kan.
Dëgg la.
Nit du sànni boppam. Nit valeur la. Ak noo mën a mel.
Dëgg la, dëgg la maman, li nga wax dëgg la, parce que am na ñoo xamante ne mën na ñëw ci meeting sax, bu ñibbee duñ la wax ban message la ñu wax. Ñoom ñu nga ci ginnaaw rek di saaganteeg def yu ñaaw.
Yuuxu, di sànni ay ndox, ay xeer.
Te bu jour li ci gën a regrettable sax mooy ñi nga xamante ne ñoo jikko woo noonu, souvent jour vote sax dañuy nelaw ba biddanti, duñu dem.
Boo demee sax nañu ci amul carte, te dégg naa ay côté Guédiawaye carte yaa ngay nelaw foofu. Dañ ko war a dem retirer ji. Sa carte mooy sa baat.
Mooy sa baat.
Mooy sa geste, nañ ci bàyyi xel.
Coach Moussa, lan nga mën a wax jeunes yi par rapport ak campagne bi nga xamante ne débuté na? Bu ko defee rek lépp nekk ci jàmm, bu bés baa képp ki nga xamante ne moom nga wóolu, moom moo la gënal, nga dem sànnil ko sa xob, delluwaat sa kër.
Delluwaat sa kër. Certains diront que coach, il est en retard, wala dafa xamul li xew, wala dafa xamul politique. Man, je me pose la question: ban Sénégal lañ nekk?
Kenn xamul.
Est-ce que ñun suñu biir ay Sénégalais lañ? À un moment donné, je me pose la question, c'est comme si que ay nit yu nekk ci benn jungle la, ay nañ ma baal ci wax bi, ay ñuy reyante ci àll bi la quoi. Comme si que duñu ay Sénégalais. Est-ce que intérêt Sénégal moo ñu tax a jóg? Est-ce que ñun ay Sénégalais lañ? Parce que je peux pas concevoir, Binta, un Sénégalais de bon teint comme toi, politique rek pour dem nekk député, nga taal këram. Mais Sacré-Cœur fi mu toll nii, fi ñu taal ba li ko dal ba Liberté 5, alentour boobu amul courant. Lor nañ ñeneen.
Waaw, c'est vrai.
Ak ñu feebar.
Dégâts collatéraux.
Dégâts collatéraux yi, kan moo koy fay? Beneen bi, ñoom li ñuy ut, est-ce que pour defar seen gox la wala seen intérêt crypto personnel? Parce que dama dem ba yaakaar ne mbir mi, à un moment donné, nekkatul pour defar gox bi. Boo bëggee defar gox bi, doo ko yàq.
Dëgg la.
Kuy taal du yàq.
Dëgg la.
Bu fekkente ne yow da nga ne dañ la bëgg a élire, nga représenter population biir Assemblée nationale, ci hémicycle bi, nga yor comportement yi li ñu fa mës a gis. Man dama naan à quand, kañ lay changer?
Du léegi de.
Li kañ la lii di changer? Politique bi, kañ la ñu ci dimbali quoi? Ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Dañ ma ne mënul nekk benn parti au pouvoir wala benn nit. Mooy li may wax à chaque fois te lu ma gëm la. Pourquoi force vive?